Ibra Faty, est-ce que xam nga ne jumaayi saxaaba yu bari biir Màkka ak Medina, wahabi si toj nañ ko, xam nga?
Sidi Naar ma wax mu ne xew nag toog mel ni ku am xam-xam. Billaahi, Ibra Faty dootu la tontu. Gis nga keroog ba nga defee vidéo, Ibra Faty def vidéo, nga def vidéo di ko tontu, daan ne ko man jàngu.
Man mi nga xamante ni jànguma, xawma dara.
Boobu la Ibra Faty raxas ay loxoom ci yow. Sa bopp bi def ci diine, da nga dem yeggale sa rab bee nga nekkoon, ndax leer na.
Na duñu nekk benn, yokk samay chiffre la am temps duñu daj.
Bismillah, barke borom Touba. Léegi yéen mbokki sufiyanke yi nga xam ne yéen a may tagge vidéo waa ji, vraiment àdduna il faut ñuy évoluer. Kii man taxumaa jóg, dafa am lu ma doon leeral ci moom rek, te ñetti vidéo laa ci def pare ci. Première vidéo bi da doon zikkar sama tur yi, ngeen gis ko.
Ibra Faty, Ibra Faty, Ibra Faty.
Te ci vidéo boobu la wanee ne jàngut.
Imam al Nawawi, Ibnu Hajar al Askalani, Ibnu Taymiya, Ibnu Xurtubi. Man mi nga xamante ni jànguma, xawma dara, maa la xëy indil pour te faire cette explication. Serigne Touba bokkul ci volet boobu, Alaaji Malik ak qui que ce soit bokkuñu ci volet boobu parce
Léegi nag am na loo xam ne nii saaga xam-xam la. Premier jour daara, man maa ngi fàttaliku daara yi Baye Mamour Diop, yàlla na ko yàlla yàggal. Bi ma njëkkee ñëw ci daara ji, doomam ñu wax Ibra Diop moo ma tegal àlliw sama lupp ji baa siin miim alif laam laam hoo la ci bind. Moom nee na loolu amut. Koo xam ne nii li ñuy jàngale ci premier jour daara xamu ko. Sëñ bi ngeen bëgg may wëlbati ko di tontu ay vidéo am, dama ko def. Loolu maa ngi koy jéggalu vraiment, mais bu ma kenn tageete ay vidéo am, même li ma wax ne kër yaa Xadija dañ koo soppali ay toilette, lim ci tontu gis naa ko, te lim ci tontu ci ay tiktokeur la ko jëlee, mooy yii ngeen gis. Loolu bu ngeen ci bëggee xam dara, da ngeen dem def ay recherche. Man damay joxe ay référence, dama ne leen dem leen ngeen xool article yi ci wax. Waaw, moom nag dafa am lu ko naqari ci man, ndax damaa summi tubayam ci mbedd mi, wane ne jàngur warta wax ci diine ji. Ak ñàkk teggin ak ñàkk xam-xam lay doxee, moo tax muy dal ci ku mel ni sëñ Sambay, di dal ci sëñ Muntaxa, te loolu moo war a am. Vraiment maa ngi leen koy jéggalu daal. Man ba ma gisee tamit muy wéq tànk yeeg di sànni loxo yi.
Benn ku nekk ak dessin, bul try na duñu nekk benn, yokk samay chiffre la am temps duñu daj.
Vraiment ci laa xamee ne kii araam na ci man ma koy tontu daal. Maa ngi leen koy tuubal vraiment, mais ay vidéo am bëgguma cee, bu ma ko kenn envoyé te déglu wu ma ko, abonné wu ma ci moom. Man leneen moo ma fi indi. Dafa am ñu ñuy wooyee ay wahabis, ñenn ñi di wooyee seen bopp ay docteur ak ay cheikh na, nekk ay kàcckat, di sosal kilifa diine yi, di leen fenal, di yàq diine yi lislaam ji, jàppee seen bopp ne ñoom ñoo texe, ñeneen ñëpp dañoo alku, di sosal tarixa yi, di sosal kilifa diine yi, di yàq ndaw ñi. Man ñooñu ñoo ma fi indi, te damay ubbi seeni téere di wane ndëngte gi ci nekk ak rey nit yi ci nekk ak biddaa yi ci nekk ak wuuteeg lislaam gi ci nekk. Loolu moo ma tax a jóg, moo tax ca kanam laa jëm. Man ñii taxuñ maa jóg vraiment. Maa ngi leen koy jégalu bu baax, mais bu ma kenn tageeti vidéo waa ji. Jërëjëfe borom Touba.